Nañ di ko amal ba jant bi so nu ñëw fii nag ànd kook Serigne Modou Massamba dundal guddi gi. Serigne Modou Massamba itam ci njàmbaaram ak farloom ak bëggam lu baax tax na at mu jot mu jagleel benn téere askan wi. Ren jii nag mu tànnaat tomb bu am solo tudde ko laaye biir. Loolu nag ñu jox ko ay boroomi xam-xam, Serigne Khadim Ndiaye Kayar di ci dalal ay ganam, Serigne Khadim Thioune ak Serigne Bakke ak Serigne Cheikh Sylla. Ñu fas yéene séq jotaay boobu. Waaye ci biir loolu itam yeneen i boroomi xam-xam yi fasanti ko danañu ñëw àndaat ci def jàngat ci téere bi ngir gën ko yaatal ba nit ñi mën koo jariñoo. Mbokk yi, loolu nag di leen fàttali ne kon mën ngeen koo am ci télévision Lamp Fall en direct, mën ngeen ko am ci Lamp Fall FM en direct, waaye mboolem plateforme yi ngeen di amee Lamp Fall communication da ngeen ko ci mën a seetaane. Kon mi ngoog, nit ñi def mooy sant bokki taalibe yi, ñaana leen bàyyi ak Serigne Khadim Ndiaye Kayar ak ay ganam. Bu jotaay bii jeexee nag, nga xam ne jotaayu table ronde la, dañ ànd ak El Hadji Ibrahima Thioune Madior ci njàngum xasida. Mbokk yi, nuy ñaan laat baax suñu jëwriñ ji Serigne Alioune Thioune mi nga xam ne jumtukaay bii nuy liggéey lislaam ci loxoom la ko Yàlla jaarale, te moom de ba ko Yàlla joxee jumtukaay bi yitteem jëpp mooy liggéeyal ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon Yàlla na Yàlla.
Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi, di leen siyaar, di leen baal wax, di leen baal, di ñaan sunu borom mi nga xam ni mooy borom njëggal, te képp ku mu jéggal nga mu jéggal, ñu ñaan ko mu jéggal nu sunu bàkkaar yépp. Mbokk yi nga xam ni yéenay topp seen télévision Lamp Fall, xam ngeen nag ni nga xam ne baaxoo nañ ko guddi gi saa yu ñëwee muy guddi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké di Kazu Rajab, ñu daje fii nga xam ne mooy kër Sëriñ Diop moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, ci kóllëre goo xam ni dox na digganteem ak Sëriñ Aliou Thioune ci lu yàgg yàgg. Moo tax at mu jot.